Mais ma xuja ci loo ne.
Waa, mais buur na mën naa la.
Mais ma xuja, tey l'ambassadeur de la musique sénégalaise mooy génn, borom dëkk bi.
Papa Diouf.
Première sortie après confinement.
Ah, première sortie après confinement, fans yi namu ko, mu namu fans yi, ñu nar a jàkkaarloo. Mais buur, loolu dina doy waar. Loolu ça va sauver. Gars yi dañoo namoon waa Génération Conscience. Pape Diouf dafa namoon public bi, mu namante. Suñ tey nekk suñ première sortie. Ah, loolu xam nga ne du yomb. Boo xoolee fii, xam ne ni mu demee nii, xam ne tey dëgg neexul.
Ma xuja, coow li ci dëkk bi, musicien yi.
Waaw.
Diwoo laa faral, diw laa àndal, diw ñu fi dóore, yéen ngeen di tekk rek, lan la?
Waaw, boo gisee xam nga ne gis nga bu wax ji bëree du ñun, waaye bu jëf ji bëree ñun la. Parce que liggéey rek moo wóor. Coow li bari na, wax ji bari na, mais pour man musique amul loolu quoi. Pour man musique amul loolu. Mais Pape Diouf moo ngi toog ci ruqam di liggéey, boolewu dara ci waxam. Kenn yàqalu ko, yàqalul kenn, mais loolu mooy musique.
Mais Pape kon dafay confirmer jamono bi ci nekk ni il est l'ambassadeur de la musique africaine.
Dama ne Pape Diouf mooy king bi, king bi lay doon ca ba muy moom mooy king bi.
Mooy le king du mbalax.
Pape moo di roppalaan, moo di roppalaan ku koy xaalal yoon na du ko gis, moo di roppalaan, moo di nguyum taan. Pape Diouf moo di nguyum taan, suuf du fa ko fay, ndox du ko fay, moo di nguyum taan. Pape Diouf mooy king bi.
Coow li daal yéen seen yoon newu ci.
Non, liggéey buur, liggéey, wax ji liggéey la, amul leneen, amul secret, liggéey. Te ñun ñoo ngi ci loolu quoi, vraiment.
Kon fii tey day wàcc tey.
Non, tey fii xoolal, dina mel ni toq sa bëñ mu saañ bëreer, dina mel ni la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme. Ma Diouf Diouf ñëw na, ah, defar ba mu baax nag.
Cëm.
Papa Diouf, ah. Non, Non, le king.
Le king. Le king du mbalax.
Buur, Papa Diouf le king.
Leer na, ma ko jaa ko wax.
Laaj ma ni ma ko tuddee.
Noo ko tuddee?
Le king.
Le king.
C'est king. Le king, c'est king.